Justice sub réew doy na waar, kéemtaane na. Ah, Cheikh Omar Diagne day ab sénégalais la, citoyen buy gëstu di jàng, nekk boroom xam-xam bu ñépp ràññee. Dañuy wax naan njàng soxlawul dem école pour mën wala pour xam. Bokk na ci facteur yi nga xam ni doomu aadama bi dina ci xam, te ab xeetu jàng la, te soxlawul ngay toog ci ay banc. Mooy voyage. Doomu aadama dina bañ a xam benn langue, bañ ko mun a wax, voyager di làkk langue boobu, te pourtant toogul ci bangu école. Da ngay gis ab bawol bawol wala moodu moodu wala saalum saalum bu dem Amérique, yàgg fa di làkk anglais comme ndox, wala mu dem Espagne di fa làkk espagnol comme ndox. Ah, bu ñëwee Sénégal it, buy wax ak doomu aadama yi, ñi nga xam ni ñoo jaar école tey jii, lim ci xam ña jaar école mun nañ ko cee bañ a xam. Kon jàng duy diplôme, duy toog ci ay classe. Jàng mooy nga am loo def ci sa bopp bi, boo toogee, boo wéetee, nga am loo yokk ci sa xel, ngay ak say voyage ak say gëstu. Boo deful ndànk, boo delloo Sénégal, mun ngaa jàngal ñiy jàngalaate. Cheikh Omar nag daa bokk ci ñooñu ñi nga xam ni amuñu paresse intellectuelle boobu. Day lire, day bind livre, day gëstu, et cetera, et cetera. Macha Allah, muy boroomi xam-xam nit. Waaye dafa am lu xew loo xam ni day doy na waar. Xawma ba xam am ngeen jàngat boobu. Mooy tey day góor jigéen yi wane nañ seen doole de. Góor jigéen yi wane nañ seen doole de, wane nañ seen kéemtaan, wane nañ seen pouvoir, wane nañ ni Sénégal ñoom ñoo fa teg tànk, wane nañ ni Sénégal ku leen tooñ ñu duma la. Ndax Cheikh Omar Diagne dey la ko yóbbu tey jii mu jàkkaarloog juge, mooy da doon wax ci programme PGA. Génne naa kayit boobu. PGA, kii di Djibril War bokk na fa, da koy siéger. Nee naa leen da ciy dem ba Afrique du Sud, partout. Ab député la, mais dafa taxaw ci sàmm àq ak yelleefu góor jigéen ñi, nekk ca liste ba. Boo demee ci PGA, ci liste ba, dugalaloon naa leen ko yéen ñëpp, j'espère que gis ngeen ko. Ca kaw turam ma nga fa. Du ñun ñoo ko wax, waaye boo duggee ci internet bi demande liste PGA bi, ña nga xam ni ñoom ñoo jiite ci mbirum góor jigéen yi, yor agenda wu góor jigéen yi di ko doxal, moom ci boppam daf ko wone te dafa leer nàññ. Loolu du kenn moo ko raconté, mais lu nekk la. Boo demee ca liste ba, publier naa ko, ñu xool. Lu demee ba ca liste ba, di nga ko fa fekk. Mi ngi nii. Lii mooy liste bi, liste baa ngi nii. Lii mooy liste bi, lii turam mi ngi nii. Léegi dama leen di liiral PGA, n'est-ce pas? Ok, boo demee Sénégal, am na Moustapha Niass, ay membre PGA la. Moustapha Niass, membre PGA. Awa Gueye, membre PGA. Mamadou Lamine Thiam, membre PGA. Député Djibril War, membre PGA. Mi ngi nii, Djibril War, PGA member, mi ngi nii, Djibril War, PGA member. Donc moom loolu la wax ne Djibril War bokk na ci membre PGA yi, ñi nga xam ni dañoo nekk di sàmm àq ak yelleefu góor jigéen, mooy programme genre égalité inclusion, maanaam ñu mun leen insérer ci société bi, ñoom góor jigéen ñi, accepter leen ca Sénégal, si nangu seen programme genre bi, Def égalité de sexe comme nu amee góor am jigéen, am góor jigéen, am guine, am lesbienne. Loolu la ñuy xeex ñoom. Programme genre égalité inclusion du PGA qui a pour objectif de mettre en contact, d'inspirer et d'habiliter les parlementaires à travers le monde. Maanaam ay député. Député yi maanaam kuréelu député yi nga xam ne dañuy taxawu ak yelleef góor jigéen. Loolu mooy PGA. Kon habiliter les parlementaires mooy député yi à travers le monde. Ñoom foofu lañ daje, député yeeg ñoom foofu lañ daje, ci PGA ba lañ daje. Moom mooy benn secteur la bu levelé boo xam ni député yi, maanaam pouvoiriste yi ñoo fay daje. Kuréel la, ab kuréel. Donc loolu ba mu ko waxee, bañ ko waxee ne buñ ko woowee Djibril War porte ko plainte, mu ñëw indi na kayit gi, mi ngi nii, moom la joxe. Ne leen man lecture rek laa def, damaa dugg ci internet bi xool, mi ngi ni, gis wax, mi ngi ni, tur la, mi ngi ci internet bi, publier naa ko. La mu gis la wax, ñu tegee ne ko demal, bàyyil ko kayit bi, dañ ko laaj kayit, mu wone li muy wone. Boo ma ca paree mu dem. Djibril War ñëwaat. Ba Djibril War ñëwaatee, ñu woowaat ko, mu affronté Djibril War. Ñu yokk ci, ñu ne loolu ji dafa diffamé, te lépp këyit googu leer na naññ, ñu ne dafa diffamé. Ñu yokk ci leneen, taqal ko ko, def injure publique. Ban injure publique lay wax? Moom Cheikh Omar Diagne dafa demoon ci télé Walfadjri, ñu invité ko muy wax ci programme PGA et tout ça. Djibril War woote fa direct, woo ko en direct, ne ko dinaa la def ni jigéen, menace, dinaa la def ni jigéen, maanaam dinaa la tëddee yow, dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee direct, ñépp di dégg. Cheikh Omar Diagne tontu ko ne ko duma la tontu, yow mbaam nga. Sénégal yëpp bëgg a dégg. Cheikh Omar Diagne tontu Djibril War ne ko duma la tontu, mbaam nga yow, mbaam, mbaam, mbaam sax la gën. Lii de la am lii. Djibril War moo ne ko en direct Walfadjri, dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee. Comme respecté wul jigéen moom Djibril War, parce que loolu jigéen sax dafa waroon taxaw xeex loolu. C'était en direct, dinaa la def ni jigéen, comme si jigéen lañ war a toroxal. Waxoo ne dinaa la def ni, xaw ma, je sais pas, ngay tànn leneen, mais dinaa la def ni jigéen. Lan mooy kon jigéen dañ ko war a def affaire bu bon, dañ ko war a en quoi, dafa c'est énorme, c'est gravissime en fait. Wax jooju c'est gravissime, le fait que mu wax wax ju ñaaw jooju. Mu tontu ko ne ko ah yow day mbaam sax la gën. Donc ñu jël loolu encore teg ko ci ndoddu moom Cheikh Omar Diagne, ne ko kon am na injure publique. Kan moo def injure publique bi? Djibril War bi woote ci émission bi di saaga moom Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne de xamul lu ko wax, yow mbaam sax la gën. Ñun ñu yokkal ko léegi injure. Waaye bu Sénégal di Sénégal ba suñ jonn Yàlla tey 1960 ba tey, bu ñu tëggee constitution bi, bu ñu tëggee code pénal bi, ba suñu jonn Yàlla tey, maanaam 1960 ba léegi, musul am kuñ toppee diffamation, injure publique, yóbbu la instruction. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, du peuple sénégalais, mu am nit bu ñuy toppee diffamation et injure publique, ñu yóbbu la instruction. Instruction nag mooy jox la benn juge, benn cabinet, benn juge mu yor sa dossier comme ni mu yoree dossier ñoom Sonko. Bu ñu ko dénkee juge bi rek mooy da ko fay teg, nga fekk fa junniy dossier, mu ne moom amagul sa jot, amagul sa temps, du ko ubbi, du ko xool, du ko yër. Yaa ngi doog a yegsi, jël ko tegee nële, fàtte la ci kaso bi. Ci moom lay dépendre. Heure bu ko neexee mu yeewu naan kafeem, dose bi neex ci moom, mu yeewu rek na xaaral ma woolu ah kii di Cheikh Omar Diagne. Ñu dem jël Cheikh Omar Diagne Dugal ko ci oto bi, oto pénitentiaire yi ak yeneen prisonniers, ku nekk ak délit ba nga def, taqale leen, mënote leen, dugal indi leen tribunal, dugal leen ci cave bi. En attendant ñu génn ko ak ay monotom, yóbbu ko ba ci juge ba, ñu summi ko juge deuxième cabinet, mu jàkkaarloo ak moom, mu posé ko deux questions, trois questions, woowaat pénitentiaire yi ne kaay leen jël ko yóbbu. Maanaam noonu la ko mun a téye ci 2 ans, 3 ans, 4 ans bu ko neexee moom juge bi. Maanaam jox nañ ko cëru Yàlla, taxawee na cëru Yàlla moom Mamadou Seck bi nga xam ne moom lañ joxoon mbirum Sonko mu daw, moom moo jël tey dossier Cheikh Omar Diagne bi. Kon tey jii kooku en tant que juge deuxième cabinet ñu jël dossier Cheikh Omar Diagne ci diffamation, injure publique, musul am ci askan, musul am Sénégal. C'est la première fois dans la législation sénégalaise, la justice sénégalaise jàpp benn nit. Na ma kenn jox benn, je dis, maa ngi woo képp koo xam ni mus na gis benn dossier Sénégal, nit bu ñu toppee diffamation, injure publique, ne dañ lay yóbbu instruction, di la jox say dossier, di ko jox deuxième cabinet. Mamadou Seck na ko téel, gérer ko ak moom léegi. Parce que lan? Parce que moom dafa bëggoon dem, dafa waroon def jour bu ñu ko jàppee, xam nañ lépp, jour bu ñu ko jàppee, jour boobu la waroon def conférence de presse pour parti politique am bu muy créer. Kon jour boobu ñu ko téye, jour bu ñu ko woowee mooy jour bu mu war a def conférence de presse bi, ñu ne ko danget jël yóbbu, mu jàkkaarloog Djibril War. Donc Djibril War la mu menace bu mu waxoon def na ko ko. Te Djibril War moomu day doxal agenda yu góor jigéen. Tey day góor jigéen yi wane nañ seen doole Sénégal, wane nañ seen mën-mën de. Benn reprise de volée lañ def moom Cheikh Omar Diagne mu seey ca kaso ba. Benn voyage lañ ko def warax mu jeex tàkk, sénégalais ne tàkk toog di xool. Kon tey góor jigéen yi wane nañ ni duñu moroomu benn doomu aadama buy dox Sénégal di bandi bandulu wala di leen menacer wala di wax quoi que ce soit, dañ lay tëj ci kaso bi. Ndax Djibril War la mu waxoon def na ko, nee na ko di en direct Walfadjri, dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee comme man te góor jigéen ñi laa bokk, te man la dinaa la def ni góor ji, dinaa la def jigéen yow, man bu dee man góor laa, yow ngay góor, dinaa la juutal, dinaa la tëddee. La Djibril War nag woo ne woon, def na ko devant 17 millions de Sénégalais ci ku taxaw ne day xeex mbirum góor jigéen, ànd sàmm jikko ya. Kon nag def na ko benn voyage, waaye Yàlla nalawul. Ñaari yoon gis ngeen retour de parquet bi, te waxoon naa leen lépp. Ba ñu jàppee, bañ ko jàppee ci saase lañ ma kilifa gi woo ne ma demal nga ne leen lii mooy programme bi. Xëy na yow comme jamono ji ya nga yëngal torop, boo waxee programme bi dinañ ko jéem a changer, te boobaa dina gënal Cheikh Omar Diagne, même buñ la fenlooyee sax dina gënal Cheikh Omar Diagne, demal. Ma ne ko père, damay bañ gars yi ma wax loolu, gars yi changé ko. Mu ne ma mais Cheikh Omar Diagne moo gën ñu ne la da ngay fen, Cheikh Omar Diagne ñu bàyyi ko moo gën yow ñu ne la da ngay fen, ndax da ngay fen boobu taxul nga fen. Ma ne ko ok, ci laa dem au front. Ma ne leen Cheikh Omar Diagne dinañ ko téye ci ay retour parquet, dugg génn, gololoo ko, sonnal ko, taqal ko, tilimal ko, jaxase ko ay bandi, ay fàqman, ay drogué, tardel ko, tardel ko, pamti pamtee ko, pamti pamtee ko, pamti pamtee ko ak weeru kooram ak ndogoom ak lépp ba mu ne lot, mu ñu doog ko tegal en face le juge, le procureur, mu dóor ko mandat de dépôt, ñu yóbbu ko Rebeuss. Jamono jii mi ngi Rebeuss, fanaan na ñaari yoon, ñaari fan yoo xam ne bëgguñu woon sax procureur gis ko. Loolu yëpp procureur toog këram ne toroxal leen ko, toroxal leen ko ba mu ne tot. Ci ay karo la toog. Cheikh Omar Diagne ne woon naa leen premier jour mi ngi toog sol grand boubam, toog ci karo, wéeru ci miir bi nii, kaso bi fees dell, plateau fees dell ak ay fàq man, gars yi nga la ko tilimal, tilim goo xam ni, xeeñ goo xam ni, di saw ci biir, ci biir di naan ay, non mais c'est incroyable. Situation boobu bu ma gisee dama tiit, dama tiit, ma ne non, c'est pas possible, li mënul nekk. Ma ñëw wax leen ko. Léegi nag au lieu que premier jour bi ñu bàyyi ko, déedéet, defuñu loolu.
Dañ ko teewaat, mu yóbbuwaat ko ci procureur, ñu ne procureur gisu ko, ñu delloowaat ko encore. Maanaam 2 fan yoo xam ni day mel ni ñeent fanu bàmmeel, day mel ni ñeent fanu bàmmeel. 2 fan yoo xam ni la mu daj, buñ la waxoon ñu gasal la sa pax nga dem fa, na nga ne waaw, moo ma gënal ma tëdd noppaliku sama pax, sama bàmmeel, moo ma gënal ma toog ñii di ma def lu mel nii. Ñu jàpp ko def ko lu mel noonu. Nee naa leen encore une fois pour vous rappeler que ci mbirum góor jigéen lañ ko tëjee, ci mbirum xeex wax lañ ko tëjee. Te lii ñu ko tëjee dañ ko yóbbu instruction, te amul kenn Sénégal kuy dox koo xam ne da ngaa diffamer wala injure publique. Chaque jour ñu jugé, musuma gis doomu aadama buñ ci yóbbu instruction. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu jël doomu aadama ne ko danget jël, mu war a def conférence de presse, bëggoon dem ci ay élections législatives, ñu lànk ne ko danget jël ak doole, arraché ko ci ay famille am, jël ko yóbbu, golloloo ko, toroxal ko, sonnal ko, torturer ko ba mu ne tot torox tot, ñu yenu ko dóor jox ko juge d'instruction deuxième cabinet Mamadou Seck, ne ko acca teel dossier nga fanaan ak moom. Léegi nag jëlal sa temps, moom mi ngi Rëbës en attendant. Ma ne leen Rëbës boo fa duggee am na salle bu gudd bu fa nekk, képp ku fay nekk bu dul ñoom ku bokk ci APR wala Benno, dañ lay def taatu neen na nga juddoo ci sa ndey lañ lay def taatu neen, amul dara dara lu la silib, lépp ngay summi. Bu dee nag ñun la, bu dee ay ñoom Bougazelli jaaruñu foofu, kenn gisul Bougazelli foofu. Bougazelli infirmerie la nekk ba bu mu fay jógee, taxawul sax foofu. Képp kuy ñun ñii ay ñoom Cheikh Omar Diagne, jàpp leen ni jamono jii balaa moo am chambre dañ koy dugal ci benn salle, ñépp ñu rangale leen, ñu mu ànd ak ñépp, ñu ñëwandool ñépp, ñu rangale leen ñoom ñépp, ne leen futteeku leen, ñu futteeku nuñ leen seen yaay juree woon ca lalu hôpital ba ca liir nga set wecc, say lépp di lang, ngeen di xoolante bët ak bët nii. Yow mi doon, yow mi bëri xam-xam nga, yow mu set ma, yow mu sellal ma, yow mi doon jàng kaamil ba, yow mi doon jàng alxuraan ma, yow ma toogoon ca jotaayu xam-xam nga, ñu toroxal la ba nga ne tot. Nga koy xool, xale yi di la xool, ngay xool gis sa moroomu baay yi lay xool, ngay xool, ngay tourner gis ñëpp wër la, ñoom ñëpp def taatu nen. Xale yi ndaw, xale yi ndaw, ay pénitencier, juutu leen la ñuy wax, juutu leen nii, dañ lay ŋarale sa tànk nii, sa tànk day ŋar nii. Premier bi lii lay wax, dem ubbi leen seen tànk yi, ngeen ubbi seen tànk yi nii. Li jamono yére nag solu leen ko, yéen ñëpp lañ futti ba ngeen set, kenn solu ci yére, ñu leen futteeku leen, ngeen futteeku teg seen yére noonu. Ku nekk day dankaloo ay yérem ci sa kanam, ngeen def nii, ñu ne leen écarté wu, nga écarté wu, ñu ne leen juutu leen, nga juutu nii nii. Ay xale yu ndaw pénitencier naan nii dañuy ubbi ne dañuy xool yàmbaa ci say taat. Ay ñoo xam ni yaa leen dàq jàng, yaa leen gën a nekk gor, yaa leen xool ay boy yu ndaw, dañ lay écarté, juutu loolu, ubbi sa taat yi naan dañuy xool yàmbaa ci koo xam ne du tux sax cigarette. Jamono jii nii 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 Cheikh Omar Diagne ma nga fa ca saal ba, ñu ngi koy futti ba mu set, ñu jël yére yi, futti yére yi, xool yére yi, faxas yére yi, xool ba xam amul dara, amul yàmbaa wala je sais pas, wala lu ñuy tere wala paaka. Bu ñu paree ci loolu, ñu ubbi sa ŋarale say taat, di juutal la, di ubbi di xool ba xam amul yàmbaa wala paaka boo ci def wala lancette wala jaasi. Mi ngi noonu daal, lu kéemtaane, lu doy waar ci nit bu set, nit bu sell, nit bu maanu, nit bu noppi. Cheikh Omar Diagne ndeysaan, cay waa jooju ku ko xamul, ku am xam-xam waaye tuxul yàmba, naanul sàngara, du tux sax cigarette, foo ko fekk mi ngi alxuraanam, ma ngay jàng, nit bu teey, nit bu gëm Yàlla, nit bu set, nit bu sell. Ñu jël ko yóbbu boole ba pare, bu ñu paree loolu ba xool, ñu jëlaat seen yére yi, futti ko, xool yére yi ba xam dara newut, ñu sollaatal leen seen yére, doog la yóbbu ci chambre ya. Nga fas yéene nag semaine bii da koy paquetage, foog ñu ñamal ko lu mel ni jaxanama ci kaw suuf balaa ñu ko changé. Dimanche wala lundi lañ koy changé ci yeneen chambre yi tane yi, mais tey Paquetage par force. Paquetage nag xamuloon naa leen ko, di ngeen dancaloo nii, kenn du tëddee nii, nii ngay tëddee nii, nii ngay tëddee, sa morom tëddee nii, kii tëdd nii, ñu bës leen ngeen tëdd, kii tëdd ñu bës ko, kii tëdd kii, ngeen mel nii mooy paquetage. Sa tànk tànkam ngeen dugalante, ñu kole leen ba ngeen ne tot comme ay góor jigéen, kole leen ba ngeen ne ba comme ñuy sëy, comme ñuy sëy. Ñu jël keneen ki bës, jël keneen ki bës këdd mu seere, ñu jël keneen, noonu lañ leen di def ba ngeen ba mu fees tepp tepp tepp. Ñu amul chambre nag, ñu amul fu ñu tëdd, ñooñu dañuy taxaw boo fajar, taxaw ci miir bi wéeru ba fajar. Kon tey Cheikh Omar Diagne bu amul tey kenn ku ko may fu ñu ko pakataasee day taxaw. Bu amul ku ko dimbale, sarax ko, ku ko xam, respecté ko foofu noonu, may ko place am, ñu paquetage ko wala ñu dàmbaloo ko, tey day taxaw, day fanaanee taxaw. Te ñaari fan Cheikh Omar Diagne nalawul, bu leen fàtte de, ñaari fan Cheikh Omar Diagne nalawul. Buñ ko jëlee këram ba suñ jonn Yàlla tey Cheikh Omar Diagne tëjul bëtam yi, te day woor, day woor de, wallahi la azim. Ni ngeen di wooree lay wooree. Nii lay la Cheikh Omar Diagne di dundee. Kan moo ko ko def? Djibril War, bandi boobu noonu. Bi Djibril War, bu leen fàtte, moo saboté woon oto Babacar Touré, moo doon tenter pour rey Babacar Touré, moo doon tenter pour assassiner Babacar Touré. Moom Djibril War, moom ak Almiru Ñing ñoo dagg oto Babacar Touré, ñoo dagg roue yi, boulon roue yi, lépp dañ ko doon rey. Bu leen fàtte loolu. Moom Djibril War boobu nekk na fi France doon jaay yàmba. Djibril War nekk na France doon jaay yàmba. Ab bandi salte bu bono ngi noonu. Mais comme yéen wax naa leen ko, koo leen for def ko député. Jaaykatu yàmba député day doon député, reykatu nit day doon député, sàcc day doon député, agresseur day doon député, mbër day doon député, lu mu tuddati, jiyekatu simb gaynde day doon député. Moo tax ngeen am ay député sàcc, député sàcckatu semence, député saagakatu ndey, député détournement de deniers publics, député falsification de faux billets, député trafic de passeport diplomatique. C'est-à-dire boo leen xoolee yéen ni ngeen di doxee rek ngeen war a xam ni Yàlla kontaanul ci yéen. Boo leen xoolee dëgg dëgg seen réew ni muy doxee ak yéen li ngeen di dund, boo leen dëggee rek war ngeen xam ne yéen Yàlla bégul ci yéen, amul satisfaction ci yéen. Ci seen dund amul lan lu Yàlla may leen chance ci dara lu mucc ayib. Du dara, du ay autorité yu baax, du ay législative yi dara baaxul, maanaam député yi dara baaxu fa, judiciaire bi baaxul, exécutif bi baaxul, presse bi baaxul. Yéen lan la leen Yàlla may lu baax? Am na dëkk yoo xam ni ñoom Yàlla da leen may législation bi, législative, côté le pouvoir exécutif dafa baax, ñii le pouvoir judiciaire dafa baax, ñii le pouvoir législatif dafa baax, mais yéen amu leen bu baax. Du exécutif, du législatif, du judiciaire, du presse. Mais lan la leen Yàlla may lu baax ci lu leen di jiite? Lan? Dara, dara, dara. Lépp a torox, lépp a bon, lépp a yées, lépp a safara, lépp a jahanama. Ku leen tànn? Yàlla tànn ko. Yéen yéen a leen tànn. Yéen yéen a leen dangat ci biir nit yi, ne leen dangat, ne jiital, jël ñu gën a bon ci askan, ne leen yow doot, yow yaay président, xoolal ku la neex. Kooku tam jël ñu gën a bon ci askan, mu ne leen yéen laa bugg a àndal ñu jiite Sénégalais yi. Ñooñu présenté waat la ñeneen ñi ci des ci bandi bi, ne la ñii laa bëgg ngeen jël ñu jël leen ñu doon seen député. Ngeen ne leen waaw kay, jël leen ñooñu, jox leen majorité, ne leen acca. Seen quelques bandits desaat encore, ñu jël leen yóbbu leen ci justice bi. Léegi ñoom ñoo bandi boobu, gangu bandi boobu, ñii ñoo nekk exécutif, ñii ñoo nekk législatif, ñii ñoo nekk judiciaire. Après ñun ñu jënd presse bi, patron de presse yi ñëpp toog. Mais lan ngeen ci am? Lan ngeen ci am? Kon ku xool xam ni Yàlla bégul ci yéen, te xam ngeen ni Yàlla bégul ci yéen. Bu dee biir Sénégal ngeen naan ay dëkk jullit la, dëkk islam la, dëkk Maodo Malick, dëkk Limaamu Laay, dëkk Maam Baay, seen récitation yooyu ngeen am. Mais lii dëkk góor jigéen la, dëkk góor jigéen la de. Ah, ab góor, ay góor jigéen dañoo jàpp dëkk doo sëtu Maam Baay, sëtu Limaamu Laay, sëtu Serigne Touba, na ko ràkk ci kaso.
Def lu musul am, diffamation, injure bu ñuy woowee loolu, jël ko dugal ko jox ko instruction. Mais kooku surtout Maam Baay la di, kooku surtout Limaamu Laay la di, kooku surtout Buukunta Njaasaan la di. Alxuraan lay défendre de. La fi ñoom Maam Baay Baay woon, ñoom Serigne Touba lañ doon défendre, moom seen sët, moom Cheikh Omar Diagne, mais loolu lay défendre, loolu la yor. Mais tey ñay défendre góor jigéen ñoo jël sëtu Serigne Touba, sëtu Maam Baay Limaamu Laay, ne ko ràkk ci kaso bi, tëj ko fa ba pare jël dossier yi joxe ko ne deuxième cabinet Mamadou Seck ne ko aca téel tardel ko fii, ñu xam ba xam fii sëtu kër dëkku sëtu Maam Baay la wala dëkku Limaamu Laay la wala dëkku góor jigéen la, dinañ ci xam dala war a dëkku franc-maçon yi la. Waaw kay, il faut ngeen xool la réalité li am ci dëkk bi ak li ngeen di wax amul. Li am ci dëkk bi Sénégal la fa ne ak la nit yi di réciter dafa bokkul. Sénégal amul lenn lu nuroog ni fii Maam Baay jaar na fi. Seen doxalin nuroowul ak daral ni Maam Baay mës na fi def une minute. Dama ne Sénégal doxalin bi wanewul ni Serigne Touba def na fa 2 minutes ci kaw suuf soosu. Sénégal seen doxalin wanewul ni Limaamu Laay wala Maodo Malick def na fa 3 minutes, wanewuñ ko, du ci dara, référé wuñ sax ci ñoom. Réew ma boo làkkee wolof ñu saaga la, boo làkkee arab ñu ne dafa tardé, boo làkkee français ñu ne kii mooy nandite bi yoo yaay. Waaye la ñuy ñëw ñu di wax ñoom fan la leen toll? Dëkk Serigne Touba la, fan la leen toll? Dëkk Alaaji Malick la, fan la leen toll? Ca jëf ya déedéet, ca wax ja déedéet, ca lan? Boo làkkee français nga ñu ne kii intellectuel la, boo làkkee arabe ñu ne dof la, boo làkkee français ñu ne kii boroom xam-xam la, boo làkkee wolof ñu ne wérul, amul xam-xam. Boo làkkee sa làkk ñu xas la, duñ la xas, nga làkk làkkub jàmbur def fa erreur ñu xas la. Waaye ana Maam Baay foofu? Fu ñu dooleel Maam Baay foofu? Fan lañ dooleel Limaamu Laay? Fan lañ dooleel foofu Serigne Touba? Fan lañ dooleel foofu Maodo Malick? C'est un pays de paradoxe et de complexe d'infériorité, d'aliénation culturelle, d'aliénation culturelle. Tey jii dama ne bërki démb la Cheikh Omar Diagne ak partem bi waroon def conférence de presse pour pare pour dem ci élection législative. Tey mi ngi ci kaso bi. Djibril War la ma waxoon, Djibril War moo ko woo ca télé Walfadjri, saaga ko ne ko yaa ngi wax ne man maa ngi ci PGA bi, waaw, mais yow dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee. Mu ne ko yow mbaam nga. Tey mbaam boobu bi menacé woon ne day tëddee moom Cheikh Omar Diagne, tëddee na ko, tëddee na ko de. Waaw oui, yóbbu na ko, ñu taqal ko diffamation, injure. Te Sénégal bu ñuy juger fii diffamation, injure, musuma gis kuñ ci yóbbu sax di ko tëj. Da ngay ñibbi, ngeen def comparution directe, ngeen toog jàkkaarloo, ñu ne yow yaa ko tooñ, woy woy, ku nekk défendre sa avocat défendre, yow yaa ko tooñ, donc jox ko 1 million, jox ko 2 millions. Loolu yàgg na fi. Politiciens yi, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal am ab doomu aadama buñ taqal diffamation ak injure publique, tey ñu ko saaga devant tout le monde ba pare yóbbu ko instruction, mandat de dépôt, joxe ko foofu noonu ne arrêt fanaanal foofu dee fa. C'est du jamais vu, c'est inadmissible. Te waxoon naa leen ko avant, man leen Macky Sall ànd sàmm jikko yi la gën a ragal. Il fallait mu fractionner ànd sàmm jikko yi, jàpp ci kenn, damm ko raak ba fractionné ko, def ko ay 40 morceaux, tegee ko ne nag au suivant. Instant yi nag ñi ngi xaar imam Matar Sarr, mi ngi ci liste bi. Ñi ngi xaar Baara Ndiaye, mi ngi ci liste bi. Ñi ngi xaar Karim Xrum Xaq, mi ngi ci liste bi. Ñi ngi xaar Guy Marius Sagna, mi ngi ci liste bi. Ñii laa wax, waxuma Ababacar Mboup nekku fa, xaw ma lu tax nag, waaye daal ñii ñi ngi ci liste bi. Imam Matar Sarr gis naa ko ci liste bi, Baara Ndiaye gis naa ko ci liste bi, Karim Xrum Xaq gis naa ko ci liste bi, Guy Marius Sagna gis naa ko ci liste bi. Buñ génnee di manifester dina leen jàpp, te balaa ñu leen di bàyyi après les élections législatives. Moo nekk ci seen programme, moo nekk ci seen programme. Lii yépp nag ndax ànd sàmm jikko yi, ànd sàmm jikko yi Nga xam ne dafa sonnale woon Macky Sall, lañ bëggoon fractionné, toj affaire ba, génne kenn ci ñoom, rajaxe ko. Ah, wax ji jeex. Donc ah, lan lañ mën? Ils l'ont humilié, toroxal nañ ko 2 fan, retour de parquet, tester la population, kenn génnul. Ne premier jour sept personnes lañ compté, deuxième jour tey 11 personnes lañ compté. Xam nga nekkuma Sénégal, ñoom ñoo ko wax. Nee nañ premier jour sept personnes ñoo génn. 2 fan lañ ko téye pour xool population bi, est-ce que dinañ réactionner, est-ce que dinañ manifester, est-ce que dinañ génn, est-ce que dinañ yëngal. Ñu téye ko premier jour, ñoom compté nañ, nee nañ sept personnes lañ gis ñoo génn. Deuxième jour tey 11 personnes moo génn, 18 personnes ñoo génn ci 2 fan. 2 fan yuñ ko téye, humilier ko, toroxal ko, di tester population bi, kenn bougéwul meetar. Xoolal, ñu xool, xool gauche, xool droite, ñëpp di nalaw, ñëpp di wëri ndogu bu mburu bu tàng, ñëpp di wëri ji tàndarma bu saf suukar, ñëpp di wëri ji café au lait, jinjeer, bisaab. Ñoom ñu ne ok, kon fii dara amu fi, alhamdulilahi rabbil alamin. Sept de lañ gis premier jour bi, ñoom génn nañ ba compter sept personnes. Deuxième jour bi 11, ça fait 18. Kon ñii daal dara, acca na dem ca kaso ba te na gën a tàng, parce que ñoom seen programme ne nekkul woon jox ko instruction juge cabinet Mamadou Seck, déedéet, comparution directe la ñu waxoon. Premier jour bu ñu ko téye, programme bi c'était comparution directe, maanaam mardi lañ ko waroon juger, mardi dóor ko amende wala sursis. Ñu testé premier jour gis sept personnes, deuxième jour gis 11 personnes, ñu ne mais kii amul ay nit, kii ndakate gars yi gëmuñu dara, bàyyi ñu nokk ko ci biir na fa faatu, damal leen caat bi. Acca Mamadou Seck deuxième cabinet am teel dossier, kenn yënguwul, sa ànd sama jikko génnul, yéen génnu leen, Sénégal génnul. 18 personnes moo ci 2 fan yi nga xam ne humilier nañ ko fa, toroxal ko, tardel ko, taqal ko, tilimal ko, ak te dafa woor sonn. Ñu ne acca kii moom buñ ko yombalelee ci moom la. Léegi comparution directe ba dañ ko mujjee bàyyi, ah, ñu mujjee ko def instruction, jox ko Mamadou Seck mi nga xam ne moom lañ joxoon dossier Ousmane Sonko. Mu ne danget daw waa Kaolack bi, ay mbokkam ne ko bu laal bul jege. Tey mu ne danget jël dossier ba moom. Léegi moom waa ji moom Cheikh Omar Diagne moom ma nga ca kaso ba quoi, Rebeuss, di xaar ndeysaan, di xaar des lendemains incertains. Toog ci kaso nii rek, kenn du la wax, xamoo sax ndeysaan. Benn jour la ñuy indil benn këyit rek ne la juge bi nee na soxla na la le 1er juin, le 1er juin la la soxla. Nga war a ñëw, ñu mën a te nga ñëwaat, juge bi ñëw wuy taxaw laaj la benn question, ñaari question, oui, ok, demal, ok, noté. Ci lan la ko toppee? Ñu ne diffamation, da ko diffamé parce que PGA lañ ne dafa bokk, te luy wax dëgg la, këyit baa ngi fi, moom sax yóbbu na ko. Bañ ko njëkkee wax ne demal nga indi preuve, dem na indi preuve jox leen, mooy kayit gii, ne ko fii laa ko liiree. Booy porter plainte kay, kii ngay porter plainte, ñii ñoo bind te mi ngi nii ci internet bi, foo bind gis ko. Ñu ne ko demal, woowaat ko, woo Djibril War face à face, mu ne ko waxoon naa la ko, neewoon naa la dinaa la def ni jigéen. Dig la ko waxee, daf ne ko neewoon naa la dinaa la def ni jigéen. Jóg dem yoonam. Affrontement bi bu ñu leen dajalee ñoom ñaar matul sax 5 minutes. Djibril War dafa répété waat loolu ne waxoon naa la yow du ma sa morom te dinaa la def ni jigéen, yow man ngay saaga, naa la def ni jigéen. Jóg dem yoonam. Ñu jàpp ko teg, jël yóbbu ko police plateau, 2 fan di ko gololoo ak setaayam ba ak alxuraanam ba la mu téye ak kaamilam ba ndeysaan, ñu koy dange dange, dugal génne, dugal yóbbu ci procureur. Ñu ne procureur new fi, ñu delloowaat, mu toog ci karo yi nii wéet ndeysaan, toog di xaar ndogu, mbokk mi ñëw sànni ko quelque kii, mu yéey benn ji benn tàndarmaam, naan kafem ndeysaan, sant Yàlla. Waaw, fu may jullee? Ñu ne ko fii ay julli, julliwu lan? Yow ñu téele ngay wax julli, amul fu mu jullee. Foo kaso gaa nga xasaw tilim, ñu ngi fay saw, drogue baa nga fa lépp, ma amoo foo jullee, nga toog ndeysaan di faat ay waxtu nii, ay nit di la def yéefar par force, ñoom di la def yéefar ñoom. Bu leen ko may fu mu jullee, bu leen ko may fu mu jàppee, il est en garde à vue, amul droit dox, amul droit génn, il est en garde à vue, doo julli, nga toog di faat say waxtu ci koo xam ne da gëmoon julli, muy faat ay waxtoom, amul lu mu jàppee, munul julli, ñu toog ci ab karo wéeru di xaar des lendemains. Xool ñu la jël tey jox la juge d'instruction, mu dóor la mandat dépôt, yóbbu nañ la, c'est fini. Nga toog ci kaso bi, ñu lay paquetage, di la dàmbaloo en attendant ba xoolal ngay xaar Yàlla quoi, di xaar Yàlla.
Ñoom ñuy continuer, ñoom nekk ak seen jabar, ne di fanaan ak seen jabar, di gis seeni doom, di gis seeni lépp, yor seen oto, chauffeur yi ñëw dawalal leen, ñuy dem di ñëw ndeysaan. Jàpp doomu jàmbur rek sànq, sànq quoi, sànq. Mu seeyal ko, seeyal ko société bi, seeyal ko. Baay gisatul, yaay gisatul, doom gisatul, jabar gisatul, ñu seeyal ko noonu, yóbbu ko fenn rek, sànni ko fa. Kooku jël dossier moom téye se tegee na le. Am na yeneen lu may lijjanti. Man kii nit la comme yeneen nit yi, ah bon, condamné wala moom prisonnier la wala voilà quoi, amaguñ jotam. Nii ndeysaan, nii ndeysaan, cay suñu borom, cay Yàlla ndeysaan. Moo tax Sénégal, réew moomu dafa yàqu, réew moomu dafa yàqu, réew moomu ah, di ko massa waay. Fi ñu ko dugal metti na de. Cay waay ndeysaan, cay waay, cay waay ndeysaan, Cheikh Omar Diagne ndeysaan. Lan la def? Ay waay, tooñeel bi amul fenn. Kon Djibril War sànq na doomu jàmbur bi quoi. Djibril War tëj na doomu jàmbur bi. Djibril War toroxal na doomu jàmbur bi, humilier na doomu jàmbur ji. Djibril War bandi bi toroxal na tot Cheikh Omar Diagne, sànni na ko kaso nii, dem ñibbi këram toog. Sànni na ko kaso bi nii daal, jël ay dossier jox ko juge d'instruction, dem toogi quoi, dem toogi moom fàtte, di dóor ay cigaaram quoi, di tëddee ay cagaam, waaw, di naan ay sàngaraam, ay vin blanc. Djibril War moom nga moom xam nañ ko moom. Djibril War xam nañ ko, naankatu sàngara la, jaaykatu yàmbaa la woon sax France, Paris, jaaykatu yàmbaa la woon. Léegi Djibril War googu day dem continuer tux ay yàmbaam, naan ay sàngaraam, vin blanc am, tëddee ay cagaam, tux ay sigaaram, bàyyi doomu jàmbur boobu noonu nga xam ne ci islam lañ doon weranteek kii. Kooku moom sànni na ko ca xaj, yóbbu na ko ca kaso ba ndeysaan. Jeex na. Ne au suivant, au suivant. Réew moo xam ne ñii daal dañ fay toog di toroxal doomu jàmbur yi, buñ bëggee tëddee doomu jàmbur, buñ bëggee tëj doomu jàmbur, lu leen neex rek dañ koy def. Waaye day man gëm naa ni foi bu Cheikh Omar Diagne àndal, man gëm naa ni.